Asalaamaaleykum. Tey dañ fiy ñëw ci maanaam benn extrait vidéo boo xam ne publier nañ ko fan yi, mi wax ci affaire lapidation. Vidéo ba ca boppam ci mbiru lapidation lay wax. Biñ ciy wax, ñu am benn xadis boo xam ne dafa ñëw ci téere sunnit yi, mi téere Ibnu Maaja, xadis 2020. Mu nekk loo xam ne yàgg nañ di ci wax depuis des années. Xadis boobu nga xam ne day saxal ne maanaam alquran am na aaya bu ci wàccoon boo xam ne da doon jàngale li ñuy wax lapidation, mais li ñuy wax rajmu ak li ñuy wax nàmpal mag. Ñu nettali ne ki ñuy wax Ndey Aïcha moo wax ne bi yonent bi wàccee liggéey bañ toll ci maanaam yittewoo ci denc ko, ab bëy moo dugg ci néegam lekk fa aaya ba newoon. Mu nekk loo xam ne day wane ne maanaam alquran dafa manqué. Ñoom nag dañoo yor benn doxalin, yor benn jikko. Seen texte yi am na ñenn ñu bokk ci ñoom, daan naa leen wax ay at ci ginnaaw ne leen yéen suñuy wax ci seen xadiis yi, li gën mooy ngeen bañ a ñëw di ko défendre, ndax damay wax ne jamono bi ngeen génnee di wut a défendre seen texte yi, da ngeen di gën a dugal seen bopp. Loolu yàgg naa ko wax ñu bokk ci salafiya, ndax xadiis yooyu xadiis waa ahlu sunna yépp la. Maam ibaadu yi ñu ngi ci biir, ñi bokk ci tasawuf ñëpp ngi ci biir, ñoom ñoo bokk référence yooyu, seeni référence la, ndax référence waa ahlu sunna la. Ndax dinañ faral di gis sax des fois su ñuy wax ci yenn wax yi, comme dañuy tudd baatu sunnit rek, ñenn ñi dañuy jàpp ne ñun ibaadu yi la ñuy waxal, alors que ñun waxuñu ak ibaadu yi, parce que ibaadu yi ñoom ak ñi nekk ci tasawuf ñoom ñëpp ñoo bokk nekk ci li ñuy wax njàngaleem ahlu sunna. Léegi nag dafa bëri ñoo xam ne dañoo nekk ci tasawuf, mais ñoom xamuñ loolu. Dañuy jàpp ne soo waxee ne sunnit yi rek, ñoom dañuy jàpp ne waa comme ni ñuy wax ibaadu yi mooy salafiyuuna yi ñoom ngay waxal, alors que demeewul noonu. Ndax ñun téere yi ñuy wax loolu ay référence u waa ahlu sunna wal jamaa la, te loolu ibaadu yeeg ñi ci tasawuf ñëpp ñoo ci bokk yem, seeni référence la, ndax ñoom ñëpp ci sunnisme lañu bokk nekk. Léegi bi ñu waxee ci xadis boobu ne leen xadis boobu li muy firndeel mooy alquran dafa manqué. Dañuy ñëw nag di wutal lay di wax naan déedéet, maam aaya boobu àtte yi ci nekk maam dañ koo man suuxal, comme li ñuy wax rajmu, dañ koo man suuxal, dañoo man suuxal aaya bi waaye àtte bi dafa des. May leen loolu li ñuy wax naasix ak mansuux balaa dara di xew dafa wérul ci alquran balaa dara di xew. Leneen li ci topp, te loolu danañ ci ñëw incha allah, ndax defoon nañ ci ay tontu bu yàgg. Leneen li ci topp mooy yéen su ngeen waxee ne aaya bi dañ koo mansuuxal, su ngeen demee ci alquran aaya ba ñu mansuuxal ak ba koy mansuuxal yépp da cay nekk. Kon loolu nekkul loo xam ne lu sax la, ndax Yàlla xaajalewul ci diine lu ñuy wax fornication ak adultère. Yàlla moom njaalo rek lay wax, te njaalo ku mu mën a doon, ku am soxna ku amul soxna ñëpp ci bokk yem, ku am borom kër ak ku amul borom kër ñëpp ci bokk yem, comme ni nga xam ne Yàlla noonu la ko définir. Li mu wax naan walladina hum li furujihim xaafidun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum gayru malumin fa man ibtaga waraa zalika fa ulaika humul aadun. Mu nekk loo xam ne wax dëgg Yàlla macha allah yàgg nañ ci ñëw. Léegi nag dafa am benn point bi ñu wax ci nàmpal mag. Loolu li ñuy wax nàmpal mag fukki yoon, ñu ne ab dafa nekkoon ci aaya boo xam ne dafa ñëwoon ci alquran waaye bëy ba moo ko lekk. Ñu indi fan yi maanaam benn jigéen bu ñu dugal ab vidéo muy wax ci li ñuy wax nàmpal mag, ginnaaw bi ñu ko indee ci suñu extrait vidéo boobu nga xam ne defoon nañ ko bu yàgg. Ñuy wax ci loolu, ñoom ñu ñëw di wax ne déet lii dafa am contexte nangam nangam xeet yooyu. Maa leen loolu amul contexte, ndax li ngeen di wax ci nàmpal mag li muy dëggal mooy seen xadis bee ñëw ci Ibnu Maaja ngeen di wax ne ab bëy ko lekk, loolu lay dëggal. Te leneen li nga xam ne moo ci topp mu nekk lu leer lu ku ne mën a xam mooy yéen li ngeen di nettali ne mooy contexte bi, koo xam ne dafa adopté woon ki ab xale lu jiitu suñ borom di wàccee ab aaya ci suratu Ahzab di tere loolu ñuy wax enfant adoptif, li muy wax naan udduhuhum li abaihim huwa aqsatu hindallah. Ñu ne léegi bi aaya boobu wàccee te fekk na xale bi moom ci kër gi lay maanaam ci la màggee ci la yaroo, ndax dañ ko fa adopté woon, ngir bëgg mu mën a dugg ci kër gi di fekk soxna sa fa nekk comme ni mu ko soobee, ñu ne ko léegi ndaw si na ko nàmpal, su ko nàmpalee xale bi su boobaa day xaraam ci moom.
May leen loolu xam ngeen ne wérul. Moo tax may leen bu leen ñëw di lay, bàyyi leen di ñëw di indi ay contexte. Yéen waxtu wu ngeen indee seen xadiis yi di ko wuta layal, da ngeen di gën a dugal seen bopp. Ndax su ngeen demee ci alxuraan, Yàlla la muy tere ci wàllu soxna, ba muy wax ci wàllu nàmp, mais waxul magum jëmm la ñuy nàmpal. Su ngeen demee ci suratu nisaa yi aaya 23, Yàlla di wax ak seen yaay yi nga xam ne ñoo leen nàmpal. Waa léegi nàmpal boobu suñ koy wax, est-ce que nàmpalu magum jëmm la ñuy wax? Loolu koy xale bu ndaw bu toll ci nàmp la ñuy wax. Ndax su ngeen demee ci suratu talaaq ci wàllu fase, jigéen joo xam ne bi muy ëmb lañ ko fase, mu dem ba xiddaam mat ci bi mu amee doom, nàmpal ga moom ak boroom këram dañ cee war a wax. Suñ ca déggoowut li ca Yàlla wax, wa in taasartum fa sa turdihu lahu uxra. Su fekkee ne déggoowu leen ci nàmpal gi, nga xam ne ku góor ki daa war a fay soxna sa ca boppam, su ngeen ca déggoowul da ngeen di wut keneen ku koy nàmpal. Mais Yàlla loolu lay wax, mais waxul magum jëmm mu taxaw léegi ñu naan dañ koy nàmpal. Léegi ma jox leen beneen exemple boo xam ne léegi yéen xanaa di ngeen mën a tontu seen ñi ngeen di wut a manipuler naan leen déedéet, ñii dañuy lëntal, lii dafa am contexte nangam. Léegi su amoon benn famille boo xam ne par exemple dañoo juddu ci lu dul islaam, ñu adopté woon fa ab xale, xale boobu dem ba màgg, bi ñu demee ba màgg ñoom ñu tuub dugg ci lislaam. Waa léegi ndax ñi ko adopté woon ku jigéen kooku, maanaam ngir bëgg xale bi di dugg ci kër gi nu mu ko soobee, ndax da koy nàmpal? Da dañuy wax ne sax maanaam nàmpalu ko directement, waaye da doon kii meew mi jox ko mu naan. Loolu mooy nàmpal. Loolu kay du nàmpal. Nàmpal kay suñ ko waxee loolu taxul ñuy wax. Yéen da ngeen di wax ne da koo jox meew mu naan, jox ko meew mu naan ak nàmpal ça fait deux de. Nàmpal moom lu leer la, fuñ ko waxee xam nañ lii nàmpal. Nàmpal moom lu leer la. Yàlla bi muy wax wa axawaatukum min arradaa, ni ma waxee maanaam ñi nga xam ne dafa xaraam ci ñoom bokk na ci ñi nga xam ne seeni sœur yi nga xam ne da ngeen a bokk nàmp. Nàmp boobu nekkul bokk naan ci potu ndaa wala nekkul bokk naan ci potu meew, loolu ay caaxaan la. Bàyyi leen di wuta layal seen yii di dugal seen bopp. Seen xadiis yi du diine. Yéen seen téere yi ci boppam ñoom ñooy wax ne yonent bi daa waxoon ne bu leen bind jëlee ci man lu dul alxuraan, te ku bind jëlee ci man lu dul alxuraan da ko effacé. Te téere yi lay wax ne yonent bi moo waxoon bu leen bind jëlee ci man, ku bind jëlee ci man lu dul alxuraan na ko effacé. Téere yooyu ñoom ñooy bind ay wax yoo xam ne dañuy wax ne ci yonent bi la jëm. Seen téere yooyu it ñoom ñooy wax ne yonent bi daa waxoon ne jottali leen ma donte ab aaya la, te xam nañ aaya yi fu mu ne. Moo waxoon na balligu anni walaw aaya, mu nekk lu leer. Seeni téere yi nga xam ne ci ngeen di sukkandiku di wuta layal yeneen i wax di ko moomale yonent bi, téere yooyu ñoom ñooy ñëwaat di leen nettee ne yonent bi daa waxoon na buñ bind jëlee ci moom, ku bind jëlee ci moom lu dul alxuraan na ko effacé. Te damay wax ne képp koo xam ne da ngay wut a défendre sunnisme, ñi koy défendre ci bari nag xamuñ ci dara nag, loolu mooy li wér. Su ngeen déggee tubaab yi di wax naan yonent bi ab pédophile la woon, ab obsédé sexuel la woon, di wax na ab brigand la woon, maa nga dégg même soo demee ba ci Salman Rushdie li ngeen dégg muy wax ci les versets sataniques, wala même su ngeen xoolee li ñuy wax Charlie Hebdo, seen caricature yooyu ñuy def, da ngeen foog na ñoom ñoo ko sos, sosuñ ko de. Ci téere yii ngeen di sukkandiku ci la jóge. Seen téere xadiis yi, ku bëgg a gis ñu bañ yonent bi, ku bëgg a gis ñu ñàkk a respecté yonent bi, ku bëgg a gis ñu ñàkk a jox cër yonent bi, demal nga liiri téere Buxaari yi ak ya ci téere ya ca topp. Di ngeen ca fekk wax yoo xam ne suñ ko waxoon ci seeni waajur ngeen summeeku xeex, te moo ne ci yonent bi lañ koy wax. Te nag du ca jeex. Képp kuy wut a défendre téere yooyu, demal nga liir ko. Soo koy liir di leen weddi, ci la amul benn sikk sàkk. Téere yooyu ku leen liir weddi leen, su dee ne dëgg rekk la ñor. Waaw, kon wax dëgg Yàlla, macha Allah, sant Yàlla. Ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum.